Ak yow Cheikh Tidiane Diawo lay doon. Ñu doore ko ak mbirum tukki bu tegu ci yoon. Bilan bi di gën di diis ca Mbour, lu jege 36 nit daal cay faat, daal di ñu daal di leen di repêché corps yooyu niki démb mardi.
Waaw, ginnaaw juróom-ñeent yi nga xamee ni njëkkoon nañu leen génnee ci ndox mi, 27 démb ci mardi gi tamit génne nañ leen ci ndox mi. Agent sapeur pompier di ci liggéey ak unité marine nationale. Ci fàttali rek ni jéye jooju nag ci dimanche bi ñu génn la xew ci gaal goo xam ne nee nañ lu toll ci 200 doomu aadama ña nga ca woon. Ba léegi ci drame boobu sax, njiitu réew mi démb ca conseil des ministres nag moom ma ngay fësal njaalam askanu Sénégal yëpp ak njaboot ñi nga xamee ni ñoom ñoo ñàkk ci jéye joojule, ñi nga xamee ni nag ñoom ñoo blessé surtout ci accident bu Ndangalma mi tamit mu leen di ñaanal ñu am wérgu yaram. Ci accident boobu sax la ñuy wax ñi nga xamee ni faatu nañ ci tolloon ci 16. Démb la ñu leen mujj jébbal seeni borom fële ca sëkk yu kër gu mag. Ñii di waa daayira Xidmatul Xidma nag tax na ba mu mujj ñu leen denc ci li ñuy wax fosse commune, maanaam ñu boole leen ñëpp ci benn pax suul leen foofule. Ñu wax ci mbirum interdiction de sortie territoire, association société civile ñoom daal li ñu bëgg mooy ñu amal ab reddition des comptes boo xamee ne daal ci cadre bu légal lañ koy teg. Ab communiqué bi nga xamee ne ko signé nañu ko te ñu ëpp 10 ci organisation yooyu, ñoom ña ngay encouragé nguur gi mu adopté benn démarche bu ñuy wax daal démarche bu prudente, respectueuse de l'état de droit, ngir rek ñu bañ fi andi climat de méfiance ak suspicion boo xamee ne day fragiliser li ñuy wax cohésion sociale. Fële ca université Cheikh Anta Diop lañ jëm ak kii di professeur titulaire Aminata Niang Diène, moom la ñu tabb mu wutu recteur ba fa newoon di recteur Amadou Ali Mbaye. Xibaar boobu nag démb la ñu ko fësal ci conseil des ministres, Dieynaba.
Jaajëfal bu baax a baax Cheikh Tidiane Diawo ci xibaar yi. Donc ci tënk, ñu ñëw nag xool biti réew lan moo si gën a fës itamit. Tidiane, ñu doore ko ak débat ci wàllum ron élection présidentielle bu foofee ca États-Unis ak premier jàkkaarloo bi nga xamante ni moom moo am ci diggante Donald Trump ak Kamala Harris.
Waaw, dañ koy tënk rek mu gaaw, Dieynaba. Muy débat boo xamee ni nag neexoon lool ba ñu bëri sax jàpp nañ ni ndaw si sax dafa mujj sonal trop Donald Trump. Moom Kamala Harris di ko jiiñ ni crise économique bi nga xamee ni ñoom la ñu nekkee lu ci ëpp, moom Donald Trump moom moo leen ko yóbbee depuis ci la ñuy woowe grande dépression. Waaye kii di Donald Trump moom tamit contre-attaqué na, jàpp ni inflation, maanaam yokku njëkk yi nga xamee ni moom la ñuy dundee jamono ji ca Amérique, kenn tegu leen ko ku dul administration Joe Biden nga xamee ni Kamala Harris moom moo fay vice présidente. Dieynaba, beneen xibaar ca Nigéria, Maiduguri, foofu nag benn barrage moom moo fa daanu ba tax dëkk ba fees dell ak ndox jamono ji. Secours yi nag ña ngay organiser, waaye ba léegi waxuñu lim bi nga xamee ni ñoo ci am ay jafe-jafe wala faatu ci anu mu toll.
Merci beaucoup Cheikh Tidiane Diawo ci xibaaru bi ci réew yi. Sànq wax nga ko, Kamala Harris ak Donald Trump, waxtaan bi tàngoon na loolu te jigéen bu mën góor la, en tout cas féministe jusqu'au bout.